Xibaaru biti réew yi, Ibou, dañuy dem fële ca Cameroun. Opposant bi, am na benn opposant bi di John Fru Ndi, moom dafa faatu, wala bokk waa moom dafa faatu ba pare, partem bi moom moo ko wax, c'est ça?
Voilà, donc mu jaarale ko ci ab communiqué. Moom di John Fru Ndi, du ko xamante ne rek ràññee woon nañ ko ci langue politique foofee ca Cameroun, mu bokkoon tamit ci kuje gi. Moom nag génn na àdduna gannaaw bu mu amee 81 at. Ñu ne rek bokk na ci opposant yi gënoon sonal ki nga xamante ne mooy président ba di Paul Biya. Moom nag mooy njiital Social Democratic Front di SDF. Ñoom nag nee nañ dinañ jël matuwaay war rek ngir amal li nga xamante ne rek mooy dëjëm foofu. Ci fàttali rek, John Fru moom nag moo jëloon ñaareelu place bi ak li nga xamante ne mooy 30 wala 100 boo jël 36 ci baat yi. Paul Biya rek ci jamono jooje la amoon 40%. Rwanda, ñu wax rek ci wàllu wërgu yaram ak Kigali bi ñu tànn rek ngir mu dalal Agence africaine du médicament. Liñ ci sukkandiku rek mooy fexe ba li nga xamante ne réew Afrique yi, lu bëri ci li ñuy jëfandikoo ci wàllu garab dañ koy jéegaani biti réew. Loolu nag moo waral ñu fas yéene taxawal kër googee, ndax gis nañ ne lu toll ci 97% produits pharmaceutiques yooyu biti réew lay jógee. Ñu gis ne rek ak AMA di Agence donc africaine du médicament, dinañ indi ay coppite, dinañ fexe tamit ba garab boobee gën a yomb ci askan wi. Ñu desandi ci wàllu wërgu yaram ak France bi nga xam ne jël nañ dogal ci lépp lu aju ci interne yi foofee. Ñoom nag dañ leen motiver. Li ñu bëgg rek mooy ñuy dem ci dëkk yi gën a sori, bu ko defee tamit ñu mën a taxaw askan wi. Ci loole nag fas nañ yéene jox leen ay ndàmpaay yu dem ba 400 euros jàpp 4500 euros. Loolu rek di motivation boo xam ne kilifa yi diñ ci sukkandiku ngir fexe ba réew France wala sax dëkku France yu bëri nga xam ne dañu am ay jafe-jafe ngir am médecin, loolee ñu jële ko fa. Ci jamono joojee nag, ca Côte d'Ivoire moom, diaspora malienne bi ñu ngi waajal rek référendum bi ñu war a amal seen dëkk foofee ca Mali. Ñoom ñi da xamante ne ñoo ngi ca Côte d'Ivoire tollu ci 3 millions, ñu bëri ci ñoom nag dinañ wote ci boobule référendum. Ñu ne nag muy communauté bi gën a am solo foofee ca Côte d'Ivoire, ba tax na rek kilifa yi moom jox nañ leen bopp ngir ñu mën a dugal seen loxo ci boobule wote. Donald Trump jamono jooje nag moom ñu ngi koy xaarandi fi nga xamante ne mooy Floride. Foofee nag lañ ko war a atte gannaaw liñ koy tuumaal mu toll rek ci 10 chef d'accusation yoo xamante ne dañu jàpp ne rek dafa génne ay information yoo xam ne dañu jàpp ne dafa xawoon sensible trop, top secret, mu aju ci wàllu nucléaire. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne moom la ñuy toppee Donald Trump bi fas yéene rek bokk ci élection palum njiitu réew mi ñuy waajal foofe ca États-Unis. Soxna Naata, ñu jeexale ko wàllu football ak match bi nar a dox diggante Brésil ak Guinée. Ñu ne nag waa Brésil moom dañu fas yéene rek sol ay maillot yu noir. Li ñuy bëgg rek mooy fësal li nga xamante ne mooy seen xeex, lépp lu aju ci wàllu xeex li nga xamante ne mooy racisme. Ci fàttali rek, seen footballeur boobu di Vinicius nag, fan yee ñu génn rek amoon na ci ay jafe-jafe gannaaw buñ ko doon boddi rek di ko wan ne yow nit ku ñuul nga, ba mu taxoon rek coow lu bëri juddu woon ci àdduna bi. Soxna Naata, foofee lañ koy jeexale rek, delloo la lenge yi nga doxal ci kanam.
Ah, c'est très dommage pour le football. Merci beaucoup Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Alors tout de suite dañuy ñëw jàll ci météo, ñu ànd ci Oumy Samb.